Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñenn leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk. Comme ni ñu doon koy waxee toujours, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Moo ngi noonu, ki nga xam ne moo di maire bu Dakar de Barthélémy Dias. Information yi nga xam ne mujj naa génn mooy que ne Conseil constitutionnel daat nañuy valider candidature am. Kon nag moom mooy nekk tête de liste bi nga xam ne nag faloon nañ ko moom Barthélémy Dias mi nga xam ne am na information yu génnoon que ne nag moom mi du mën a nekk li nga xam ne nag moo di candidat ci législatif yi ñu jëm. Du ñàkk dinañ si ñëwaat gën koo yaatal, ñu dégtal leen révélation yi nga xam ne nag amoon nañ ko si. Li nga xam ne tamit moo di Macky Sall, ñëwam fii si Sénégal dina am am déet, Sénégalais yi ña ngi koy xaar. Loolu lépp tamit dinañ si ñëw gën koo yaatal. Ki nga xam ne nag moo di Jéggi Diop, moom daan nañ koy garde à vue, daan nañ koy jàpp ba teg nañ ko loxoom, di xaar ay mbiram moom it na fan lay mujjee.
Ma jàpp ni nit ñi ñoo fi nekk di wax ni rek, waaye Macky Sall bu ko Yàlla mayoon téeméeri xel wala téeméeri fit, amu si benn xelam wala benn fitam bu xalaat naan day teg tànk tànkam si Sénégal si jamono yu nekk nii. Xalaatu ko sax. Man kay damaa jàpp ni gaay mi daal ñoom ñoo fexe ba fabriqué fi loo xamante ni bii moom def benn genre de fait divers rek. Waaye même bu ko gaay yi defee mu nekk tête de liste sax, xalaatu fi jaar naan day campagne. Keneen kay moo koy campagnal moom kay maa amaana bu dee moom mooy santaane pour ñu def ko tête de liste, la mu bëgg man mooy leen la ëllëg mu nekk ab député nga xamante ni bii ñaawteef yi mu fi def pour ñu mën ko see topp, faaw ñu tekki mbelaanu kuraayam sa assemblée ba. Te su boobaa ay gaayam Yàlla buñ fa am doole, buñ fa amee doole nag du mën a yomb. Lii doog maanaam day protéger boppam. Waaye wax dëgg Yàlla nag yow ba maanaam yow Mor lanu xalaat tax gëstu de àdduna bi ba àdduna de àdduna ba tey mos ngeen a dégg fenn ñun la président de maanaam ancien président de la République moom moo tourné waat di laaj place député? Fan nga ko mos a dégg si réewu àdduna bi? Maanaam si histoire politique àdduna réew yëpp nag amul réew boo koy gisee. Sénégal nga koy door a dégg nag. Koo xamante ni moo toog 12 at nekk président de la République, tourné waat naan day laaj poste pour bëgg a nekk ab député assemblée. C'est la première fois nga dégg si ma Macky Sall. Déggoon nañ fi sax président boo xamante ni bii nekk na président ba jeexal premier mandat, tourné waat nekkaat premier ministre, muy réewum fële Russie, mooy Poutine. Poutine bi mu fi nekkee def ñaari mandat, waa Russie ni ko nag seen loi mayu la ngay am beneen mandat. Premier ministre la samp jàppale ko, kooko daal di gagné, toog benn mandat. Élection ñëwaat, Poutine mën a bokk ci élection yi. Bi mu bokkaatee ba gagné waat ba toog la daal di jël waa ja nekkoon président ba nekkoon premier ministre, mu daa koy falaat mu nekkaat am ministre am ci premier ministre am ci gouvernement am. Waaye président buy laaj député, maanaam li Macky Sall def lii lépp, bu dee gaayam yoo ko defee wala moom moo ko santaane, daa bëgg a défendre boppam dong nag. Waaye du jàll, du jàll, dañ koy jàpp ne leen ko tëj. Comme moom kaam dafa critiquer critique bu nga xamante ni bii gis nañ li fi xewoon yëpp, ah événement yi fi amoon ba mu génne mel meloon ni benn saaru kaboy buy jouer film kaboy, lu mu doon def yëpp nit ñi gisoon nañ ko. Ah ak la ñu wax ni kese ñàkk bekkenam, xamuñu nag ba xam moo rey, xamuñu reyul, Yàlla xam. Waaye nag moom lañ mën a jàpp parce que moom lañ gis muy tiire bal ci jamono Abdoulaye Wade la woon, ñu condamné ko ba tëjoon ko ci. Macky Sall bi mu laata muy ñëw ci ay campagne am waxoon na ni deful dara, dañ koo tooñ, dañ koo tooñ. D'accord, li yoon wax lañu wax. Képp ku ñu fekk sa barab, moo xam sa kër la, moo xam fu mu mën di nekk, su fekkee yaakaar moom ay nit fekk la fa bëgg la agressé, da ngay am droit riposte wu yaa di fayu ak jàmmaarloog ñoom. Bi Macky Sall toogee si la ko génne woon ci kaso bi, bi mu jëlee yoonu boppam fas yéene berlangu boppam. Macky Sall mën naa mu xam ni arrangé wu ko, mu daal di defaat ay tàppale ba jëlaat accusation yi xëppaat ci kawam. Ñu dem di dem ba yoon àtte ko, ñu condamné ko 5 at yoo xamante ni bii mënu la takk benn ndomba tànk ci réew mi. Ay jamono sax ci Macky Sall, xam naa li ko may sens sax mooy li nguuru Macky Sall daan, parce que jamono ba mooy jamono bi kii bi amee rek, élection yi passé, mooy coalition bi passé nii, coalition Yewwi Askan Wi. Macky Sall du na woon yëngalaat dossier yi pour amoon intention pour nangu maire Dakar bi nekk ci loxoom, parce que lii moo nekkoon yéeni Macky Sall, waaye nag mujj sotti ak sa am. Ginnaaw bi nag bi élection yooyu jàllee, gis ngeen or gi mu def ba war ñi mu àndaloon dem ànd ak Macky Sall, ya sa xew yëpp xam xew sax mu nekk histoire bu gudd daal. Ba jamono bi premier ministre waxee woon ni am na benn leader politique boo xamante ni bii Mu ngi wax ak Macky Sall, xam naa ko bu baax a baax, tudd la utu nag sëla sëla Barthélémy génn ni man mii la. Kon foofu moom moo feeñal boppam ci la Sénégal yi door a xam nag war gi muy war ak commune yi mën tëgg. Condamné boobu mu nekk condamné boo xamante ne bi daf ko def condamné définitivement, boo xamante ne bi amatul sañ-sañ di takk benn ndomba tànk si lu jëm si wàllu laaj baatu askan wi, mënta voté. Élection présidentielle yi passé, gis nga voté wul. Kon tey bu ñëwaatee ba tombeek élection législative yi, ñoom ñu def seen benn coalition, jël ko mu daal di nekk seen tête de liste. Mën naa am ñoom dañoo yaakaar ni loi bi ko condamné woon ba fii ak lu mat 5 at mënut a bokk, mënut a nekk candidat, mënut a voté. Ñoom ñu yaakaar ni loi boobu loi Macky Sall la. Comme Macky Sall jógee na fi rek, kon ñoom dañu daal di yaakaar ni loolu dañ na, ba tax ñu yaakaar ñoom seen coalition bi day am sañ-sañ bokk ci élection yi, ba tax ñu def ko tête de liste ñoom. Wala mën naa am it am na benn sondage bu ñu doon jéem a essayer di ko def, waaye lépp du suñu combat ñun waa Pastef, suñu yoon néew si. Ñun moom mu dem ak mu bañ a dem la ñu yamale. Bu ñu sañoon sax mu dem élection ba nu xam ni askan wi pare nañ si ñoom, waaye nag yoon moom dafa sew te yoon moo ngi def liggéeyam. Waaw, bu yoon taxawee ni candidat bi mënta jàll, su boobaa kenn mënu ci dara. Bu yoon taxawee tamit ni candidat bi day jàll, kenn mënu ci dara. Lu dul ne fi di wax naan yoon xanaa dafa jël jalgati yoon aussi, dafay yàq benn trace boo xamante ni bi ëllëg li war a ñëwaat. Kon loolu lépp mu ngi suñu kanam. Kon ñun jëru sax ñu si perte suñu temps, ñun patriotes yi. Lii lépp mooy li ma dégg benn waay wax ko suba rek. Dama jàpp ni benn système la boo xamante ni bii ñoom ñi nga xamante ñoom ñoo nekk waa coalition boobu noonu, ñoom ñoo xëy rek di def seen article, tasaare ko, jaarale ko si média yi pour natt askan wi balaa yoon di wax ni candidat bi dina jàll wala du jàll, ba xam nan la askan wi di réagir. Bu askan wi réagir ni baax na si ñoom, wala ñoom ñëpp ko benn genre fait divers. Kon patriote yi, jaru ngeen ci focus daal, nañ nekk ñun si suñu focus bi nekk ci li ñu yitteel, di wane suñuy procès, wax suñu programme campagne, wax tamit nan la ñu war a mën a demee si élection yi. Lii mooy suñu yitteel. Ba yëg nga ni message bi Sonko joxoon keroog Kër Massar moo mer la woon Macky Sall, si la Macky Sall jëlee woon décision définitivement nag. Boo seetloo manifestation bi, su ma juumul moom la Pastef mujjee def si manifestation yi ñu fi defaat. Am tere ak paas defaat nañ fa beneen am déet? Non, je crois que bii moo nekkoon dernier bi. Bañ fa jógee daal, bépp manifestation bu waa Pastef créé war koo def bu ne, gouverneur lànk na ko, sous préfet lànk na ko. Sa la Macky Sall mooy xam nga si la Sonko waxe woon ni Macky Sall pere naa nga rey ma baa ma rey la. Si la Macky Sall mere woon bi Sonko dara si kawam nii, sa la Macky Sall jël nag léegi la moom décision bi mu war a jël, tëral ay pexe ma ki tappale moom ak gars yi woote seen réunion yi. Ñaari fan ñetti gars yaa ngi biir palais di réunion. Gos bi nan lañuy def ba sakal ko pexe? Gars yi ni ko nan ko rey mu jeex, mu jeex benn. Macky Sall dar gémm ngi ne ëpp naa rey, buñ ko reyee kon après lépp ëllëg si sama kaw lay këppwaat. Ni leen technologie bi ni mu avancé léegi si ban réew ngeen gis si àdduna bi benn leader politique, benn opposition politique boo politicien boo xam ne bi dafa siiw ba àdduna bi yëpp di ko bàyyi xel, ñu xëy xëy nii bonjour rek dee na, feebar na, dee na, wala rey nañ ko nii rek, dee na, dee na nii rek, ngeen yaakaar dinaa si mujj? Kon boobaa su boobaa lépp sama kaw lay këppwaat. Xool leen beneen plan, beneen solution bu wuuteeg rey. Rey moom du solution. Li leen li Macky Sall waxoon sa seen réunion ba de, gaa yi ne ko léegi kon nañ jéem a xool pexe. Ginnaaw bi nag la gaa yi indiwaat yeneen pexe, ni ko léegi fa nu mujj daal dañ ko teg benn pression, xam nga, xool lu benn accusation boo xamante ne bi dinañ ko mën a teg si kawam. Comme diñ nañ ko fi kaaw Adji Sarr jàllul, kaaw Mame Mbaye Niang jàllul. Léegi benn dof si ñoom ni ko léegi dañu ko jiiñ ab sàcc rek, ndaa sàcc nangam. Gaa yi ne voilà, nañ jéem a xool système boobu. Gaa yi bàyyi ko ba ko topp ko ba ñu waa koy barricade di dem di dem ba yàgg nga xam ne barricade bi soof na leen nag te war nañ koo dindi te gàcce mu ngi leen di dal, parce que doon ba Sénégal yi faaleetuñu leen ci barricade bi, kenn waxatu si. Mujj gi ñoom ñu commencé di dóor ci policiers yi, policiers di wàññeeku benn par benn, dem ba yàgg da nga naan ay quatre policiers, cinq policiers ñoom ñoo nekk ci kër góor gi. Xëy xëy benn bis dara koy yebal benn jigéen, jigéen ñi ñëw waat xëy gars yi àgg si ko ne daa sàcc téléphone. Si loolu lépp gars yi jàppe woon booba seen plan yi tëral yëpp dara baaxu si Macky Sall. Waaye fi mu nekk nii lépp weex na ko xàtt, fi mu nekk nii këppaat na si kawam de.